Moo tax mu ne dossier yi, justice daf ci war a gaaw, parce que am na loo xam ne sax flagrant délit la, parce que lu leer naññ ci bëtu nit ñi warul nekk loo xam ne lu compliqué la. Waaye lii firndeel loolu, boo dégloo doomu Madiambal Diagne jooju toog TFM di Badara Gadiaga, ci mën fenam ak manipulateur ci façon boo xam ne ni mu koy defee, yow da nga koy xool nga yërëm ko, yërëm ak njabootam. Badara Gadiaga moom, barki Dembo Ndiaye moom moo ne dafay def lettre ouverte pour président Ousmane Sonko, wax ko 1000 milliards yi fan la dugg yi mu wax. Dette bi ñëw nekk 18 milliards, mu war a indi Sénégalais yi ay leeral ci loolu, naan la ma waxoon ba tey demaguma VAR, samay wax nga fa tege. Encore yow boo waxee da ngay xalaat dem VAR, parce que fenkat nga bu wér. Loolu nag doo leen ci mës a réussir, peine perdue la. Soo leen ci doon réussir kon depuis 2021 ba léegi ngeen manipuler Sénégalais yi ba Sénégalais yi bàyyiwaat fi Macky Sall. Waaye da nga ko fa bàyyi naan Jomaay buy tukki day jël avion bi def ci ay nit ba mu fees, Ousmane Sonko buy dem Mauritanie gi day jël président, day jël avion présidentiel bi. El Malick mooy daj dëpp gi parce que nee na day jënd député yooyu ay oto. Xoolal wax jooju ak waxu rapport ni mu soree. Encore gars yi nga xam ne dañoo sàcc sunu alal, régime bu jot dañuy sàcc tegle seen tànk, ñu reprendre à zéro. Mais yow boo toogee nga ne waa Cour des comptes dañoo bàyyi ba jaan dem ñu topp ci watit bi, yàgg mu Njaay Cissé, un grand manipulateur. Yéen a ñàkk jom, yéen a amul yërmande ci Sénégal yi. Ah, yéen loolu moo seen wax. Macky Sall génn fii ne dossier yi maa ci teg sama conc, bancariser dëkk bi, sonal juge yi, sonal procureur yi. Ali Ndaw mi ma lay wax ni Macky Sall moo ko dàq plein fonction ak ñeneen ak ñeneen. Fii la leen fekk, ku sëqat ñu dugal la ci kaso bi, émoticône boo ko bindee ñu dugal la ci kaso bi. Rapport di génn, Macky Sall téye ko, ñii ñëw génn rapport yi, ngeen ne da ngeen bàyyi ba jaam nekk di dem ngeen topp ci watit yi. Mooy yéen doo leen ay nit. Waaye nag li ñuy wax suñuy milliards du rees, wax jooju nag mu ngi soog a nekk nii. Waaye yow Moundiaye Cissé, Sénégalais yëpp xam nañ ne nekkoo société civile, yow utkatu xaalis nga, jomba ñaaw ngay jaay. Soo ñëwee tegle say tànk, defe ne Sénégalais yaa leen jënd wala yaa leen moom, loo leen wax.